Muxaddama wala Babacar Lay Bass, yow la ñuy déglu en direct ci Jàmmalaay FM ak fële ak daayira Milan, daara Sërif Al Ousseynou. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Mbokk yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fa tabarakallahu, ñu ngi gannaaw ba ñu tàmbalee sunu kàddu ci turu borom bi subhaanahu wa taala, di ko ubbikoo, di ñaan yal na Yàlla musal ñu ci sunu ayu bakken ak sunuy ñaawte fi jëf, di ñaan yal na Yàlla dotti leer ak xéewal ci sang ba, soppe ba, Seyduna Muhammad, dolli ko ci njabootam gi démb ak tey, dolli ko ci saabaam yi démb ak tey. Di yëkki nag ziyaar bu tedd bu ànd ak ay ñaan, di ko jëmale ci xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi, jàmbaaru lislaam ba di Chérif Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruhullah. Waaye noonu it la ñuy ñaanale mboolem xolafaawu diine yépp, fa tabarakallahu, ndax moom fa mu toog diine ji yépp la fa toogal, ndax moo wuutu rasul ci kaw suuf, ndax maamam moo weexoon démb ñuul tey. Fa tabarakallahu, ñu ngi ñaanalit ay rakkam ak njabootam gu tedd gi yépp, di ñaanal saaba yépp. Fa tabarakallahu, di jaale ummatul islamiya ci génn àdduna soxna su tedd ñu koy wax Seyda Mariama Ñas, nga xam ni jàmbaaru islaam la woon ci di jigéen taxawal ay daara, former ay junni doom aadama ci alquran ak ci diine. Waaye it rawatina mu yar lu ñu bari ci njabootu Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, jàngal leen alquran. Sanguy tedd yi wóolu woon ko lool, mu amoon ak ñoom kóllëre ba ñu yëkkati seenu njaboot jox ko ngir mu yar leen. Te ku mu mos a yorit nga bokk ci njabootu Seydina Limaamu, dina la jox worma, dina la jox cër ngir wayjur ya nga xam ni ñoo ko ko dénk. Fa tabarakallahu, réew mi yépp ko ñàkk, lislaam yépp ko ñàkk. Kon fa tabarakallahu, ñi ngi koy jaal ummatul islaamiya yépp, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk leeram, yokk xéwalam. Waaye it xel dem ci ku tedd, ci ku baax, ci ku yiw, ku ñëpp amel njukkal, muy Chérif Al Xuseynu Ibnu Seydina Isa Ruullah. Yàlla na Yàlla yokki leeram, yokki leeri waajuram ya, magam ya mu fa nekkandool, ak njabootu Seydina Limaamu gi yëpp ak saaba yëpp. Lu waay leble moom lañu lay fay. Tey ay jaam Yàlla nekk fu sori Milan di xalaat ka fa daan ñëw, amoon tab lool ci ñoom, ndax tabe du ci alal rek, tabe ci sa daraja, tabe ci sa jëmm, tabe ci sa xam-xam. Jaam Yàlla bu ñëw, boo amee ak ñoom moom jotaay ba jóge ci moom, yëg ni am na lu yokk ci yow ci diine, yëg ni am na lu yokk ci yow ci ngëm, yëg ni am na lu yokk ci yow ci nite. Ndax Baye Ousseynou lii lépp dafa nekkoon ci moom, ba ku jëflanteeg moom di nga jàng ci moom, ci ay doxalinam, ci ay waxinam, lu yokk sa ngëm, lu yokk sa diine, waaye it lu yokk sa nite. Kon fa tabarakallahu, yal na Yàlla fay leen ci delloo njukkal googu, ci ñaan yooyu ngeen ko defal.
Ndax ku gërëmul nit doo sant Yàlla. Muy lu rëy, ñu am ci mbégte lool, ndax dafa am nag fu mu toll woon ci ñun moom Chérif Ousseynou. Duma ci guddal, waaye daf ma daan wax: "Babacar," ma ne ko, "Laay, wallahi azim, maa ngi jël Yàlla seede, je te fais confiance." Waxuma ko nag ni ko sénégalais waxe, maanaam di ko jël à la légère, ndax xam naa ne lépp lu yàqoo ci diine ji du jóge ci sa loxo, du jóge ci mukk. Ndax booba dëgg la, gën nañu ndawe, yëngu lool nag ci wàllu diine ji. Lu ñuy def rek di ñëw di ci diisoog moom. Waaye léeg-léeg bu ma ñëwee indi xalaat, indi projet, mun a dënn ba yàgg: "Babacar Laay Maxtaar, je te fais confiance, ndax lu yàqoo ci yow, lu yàqoo ci diine ji du jóge ci yow. Babacar Laay Maxtaar, bu ma jàppee sëriñ, donte sama sëriñ la, bu ma jàppee goro, donte sama goro la, waaye jàppe ma xarit, ndax dama bëgg lii may waxtaaneek yow mu doon waxtaanu xarit ak xarit." Te booba li wolof naan amuñu takkuñu, ndax daanaka boobu ñu ngi doon ne étudiant di góorgóorlu, di yéeg ak a wàcc. Kon bu ñu jëlee teg ñu foofu, nga xam ne ak mbaaxam la, te it muy firndeel ne ak mbaaxam dafa lawoon, dafa landi woon. Kon fa tabarakallahu, lii waa daara Chérif Ousseynou lay def bu Milan, jullit yëpp lañ ko defal, ndax jullit yëpp la amaloon teraanga, ñëpp ko ameel njukkal. Kon fa tabarakallahu, ñu ngi yëkki nuyoo ak ziyaara di ko teg ci loxo président Abdou Karim, macha Allah, di ku baax, di ku dal, ndax it li ñu jëflanteeg moom boobu ba tey wane ne njiit la lu am lu mat njiit. Waaw, nuyoo yi nag moom lañ koy teg ci loxoom, mu jotal ñu ko ci loxoy sanguy tedd yooyu fa nekkandoog yéen, te ñoom ñëpp ñu wormaal seen mag, jiital ko, muy Chérif Maguette Laye. Kon tegal ñu sunu nuyoo ci loxoom. Bu loolu weesoo it, tegal ñu sunu nuyoo ci loxo président fédération ba, muy Ousmane Laye. Fa tabarakallahu, ñuy sant mbooleem asatis yi nga xam ni ñoom la ñu séqal daara ji, ndax ñooñu fa yaatal ba ñu mën fa joxe sunu xam-xam, ndax la ngeen ñuy defloo muy di leen firil xutba yi, di leen ko jàngal àjjuma bu jot, wér na ma ni mën ngeen ko, mbaa sax ngeen dàquñu ko, waaye yéenu ñu yiw rek moo tax ngeen boole ñu ci daara ji, boole ñu ci ustaas yi nga xamante ni ayu bés bu jot ñu firil leen xuta bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon fa tabarakallahu, Pape Birima, ñu ngi leen di sant bu baax. Ustaaz Njaga, dégg nañ sa prestation ci alxuraan bi, sunu xol sedd na. Ustaaz As Babacar, fa tabarakallahu, sant nañu leen, gërëm nañu leen. Ustaaz Baye Mbay, dégguñu ko, waaye sama wëllëre la, dañuy faral di déggante. Ustaaz Beyti laa it, macha Allah, kóllëre la, rakk la, xarit la. Kon ñoom ñëpp, ginnaaw lii am na lu Yàlla dogaloon ñu seq ko. Kon bu ñu bokkee daara ji, fa tabarakallahu, di def échange ak soxna yu tedd yi, macha Allah, ndax it amaana daara ji góor ak jigéen la, waaye jigéen ñi dañ cee gën a farlu. Kon soxna yu tedd yi, sant nañu leen, gërëm nañu leen, di leen ñaanal sunu boroom subhanahu wa taala gën leen jubale ak seeni boroom kër, sunu boroom gën a barkeel seeni sëy ak yëngatu ya nga xam ni yéen a ngi koy def foofu. Di santit seeni boroom kër, ndax ñoom ñoo leen yombalal ba ngeen mën a bokk ci daara ji, ndax ku nekk xam nga jigéen nekk bitim réew di liggéey, war a yor njaboot, bu góorgóorloo ba boole ci sàkku xam-xam, Kooku jàmbaar la. Kon macha Allah, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi, yal na ànd gi yàgg fa tabarakallahu. Te wërsëg wa nga xam ni yéen a ngi ko fay sàkku dem ba bitim réew sori lool, yal na leen ko Yàlla yombalal, te it yal na ko Yàlla barkeel. Fa tabarakallahu, ñuy santit ñi nga xam ni tey ñoom la ñu seqal liggéey bi, tàmbalee ci directeur Makhtar Laye, di ci tekkit Maguette Laye nga xam ni moom la Yàlla dogal mooy animé panel bi. Waaye di sant sunu boykat yooyu nga xam ne dégg nañ leen léegi, macha Allah, Seydi Alassane moom it di sama xarit, di sama wëlëre. Waaye di sant Seydina Alioune, professeur Alioune Ka, way gi la ko nit ñi gën a xamee, waaye nag ku ko dugaloon ci classe xam ni macha Allah ku Yàlla may la. Di sant Chérif Jibril moom it fa tabarakallahu, Yàlla na sa borom bi subhanahu wa taala gën a wéral baat yi, te it Yàlla na Yàlla nangu fa tabarakallahu liñ fi yëkkati lépp ci ay zikr. Mu mel ne message bi mbaa bokk waxtaan wi waxtaanu fàttalante la rek, ak it waxtaanu encouragement, waaye it message de compassion. Ndax it sunu boroom moo yori mbiram di dogal lu ko neex ci ay jaamam. Lu kenn xaarul woon ci jamono daldi dugg ci àdduna jaxase lu bari, muy mbas mi nga xam ni moom la ñuy dund te mu yegg à échelle planétaire, réew yëpp jël ci seen wàll fa tabarakallahu. Waaye ñu jëlaat lépp di ko delloowaat ci sunu boroom, ndax it jullit fa tabarakallahu da nga war a dellu si sa boroom ci jamono ju ne. Ngëm daf la war a mën a dimbali ci sa dundin jamono ju nekk rek. Épreuve bu ñëw rek, jëlal ngëm teg, bu ko defee épreuve ba dina woyof, nattu ba lu mu metti metti di nga ko jàll ak sérénité, jàll ko ak dal. Kon lu ñëw rek indil ngëm teg. Dégg ngeen léegi sang bu tedd bi dinu fàttali te sóoratu Baqara ay 155, sunu boroom dinu wax lu mel nii: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf. Foog naa ni ñëpp tiit nañu, ku socc rek tiit nga, foog ne feebar bi dugg na la. Kon tiita ngoog, ku la jox loxo nga bank sa loxo, ndax yaakaar nga ni ma ngi lay wàll feebar. Kenn xelam dalatul, ñëpp di dund psychose. Kon xaw fa ngoog, Yàlla waxoon nañu ko: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu. Ndax feebar bi tax na ba ñu doon liggéey seenu liggéey sooxe na, ndax bu ñu la confiné, yow yaa ngi yaakaaroon génn dem di jaay sa marchandise, di def ay marché ak a ñëw, muy les marchés hebdomadaires. Ñu ne confiné nañu, kenn mënatul génn, mënatoo jaay sa marchandise, lamb na. Bu ko defee wàññiku alal daal di ñëw, wa naqs min al amwal wal anfus. Xoolal bis bu jot li ñuy wax ñiy faatu ci feebar bi. Kon wàññiku bakken, bés bu jot ñi ngi wax ñi ñuy contaminé, bés bu jot ñi ngi wax li ciy faatu ci ay doomu aadama. Yàlla ne nag ak wàññiku meññeent. Waaye Yàlla jamono ju ne mi ngi ñuy jox espoir. Lu nattu metti metti, mi ngi bëgg ñu am espoir, am attitude mentale positive. Loolu mooy jullit. Yàlla nag ba mu ñu waxee lii ñëw ci jamono, ci tiit, ci feebar, ci wàññikuk alal, ci ay bakken yoo xamante ne ni dina rot, ci wàññikuk meññent, dane wa bashiri saabirin. Waaye nag na nga bégal way muñ yi. Kon lan la nu Yàlla dénk mu war a doon sunu arme ngir ñu mën a traverser épreuve bi? Muy muñ, as sabr, la patience. Te sang bi Seydina Imaamillaahi al Mahdi jàngale muñ dafa nekk au cœur de son enseignement. Fasbiru wa saabiru wa raabitu wa taqullaha. Gis nga da koy baamtu lu bare bare bare. Na ngeen muñ, na ngeen di muñalante. Li tax ñu war di muñalante, contexte feebar bi tax na ba amaana da nga daan xëy liggéeyi, soxna si xëy liggéey, waaye ñu ne confiné nañu leen, yéen da ngeen di xëy suba ba ngoon di nekk ci kër gi ak xale yi. Amaana jamono dina dem ba ku nekk léeg-léeg dootoo mën a supporter sa bopp. Bu ko defee crise am. Gis nañu ne conséquence su mbas mi dem na ba ci am na ay famille yoo xam ne dafa disloqué wu, maanaam ay sëy yu tas, mbaa boog yéen a ngi ci kër gi, ku ci nekk doo mën a dund sa humeuru moroom. Lan lañu fa sang ba dénk? As sabr, muy muñ. Fasbiroo, na ngeen muñ, wa saabiru, na ngeen di muñalante. Kon nga gis ne conséquences yi mbas mi indi dafa làmb anam yu bari, sur le plan social, sur le plan économique. Donc nga xam ni kon jullit bi li ko war ci jamono ju ne, ni ko sang bi waxe léegi, mooy dellu ci Yàlla. Yàlla dellu waxaat ñu ne axasiba naasu an yutraku an yaqulu amana wa hum la yuftanuun. Ah waaw, yéen nee ngeen gëm ngeen, yéen a ngi julli, yéen a ngi woor, yéen a ngi tudd Yàlla. Waaw, Yàlla nee na ndax da ngeen foog ni da ngeen naan gëm naa rek te man Yàlla duma leen nattu ci seenu ngëm. Yàlla ne dinaa leen nattu ci seen ngëm. Nattu bi nag mën na doon tawat. Seydina Limaamu jox ñu ci misaal ci xutba yi ci tawatu Ayoba, muy feebar bu metti. Wax na Ayoba mujje ak feebaram boobu ci demoon ba sax yi di lekk yaramam, di naan deretam, di ko diri. Fekk lu jiitu loolu soxna yi dem nañu, njaboot ga Yàlla jël na leen li ci ëpp ba mu des Raxmata. Raxmata muñ feebar ga muñ gu rafet. Yonent Yàlla Ayoba muñ feebar ga ka Yàlla teg muñ gu rafet. Seydina Limaamu nag ne képp ku bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu dee góor, boo muñalee sa soxna ñaawug jikkoom, Yàlla dina la jox yoolu yonent Yàlla Ayoba. Mu ne bu dee jigéen nga muñal sa boroom kër ñaawug jikkoom, ñaawug jikko nag lu nekk nga ca, mu ne Yàlla dina la jox yoolu Raxmata. Waa xoolal ñoom lañu muñoon. Kon gis nga li ñu sang bi dénk muy muñ, te mu waxoon ñu démb ne fasbir fa inna sabra jamil. Mu ne na nga muñ ndax muñ lu rafet la. Lu tax muñ rafet? Ndax fa nga war a muñee, boo fa muñul leneen loo fa def mu ñaaw. Kon fa tabarakallahu, Yàlla nag wax ne wala xad fatanna lazina min qablihim Fala yaalamanna allahu lazina saddaqu wala yaalamanna alkaazibin. Ndax yor kurus tocc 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 rek dafa yomb, kàbbar allahu akbar sëlmal dafa yomb, ku nekk mën na ko, waaye nit xañ la nga jox ko moo jafe. War a mën a séddoog nit baal ko sa cër dafa jafe. Ndeysaan suma sang bu tedd ba Seydina Maam Alassane, yàlla na Yàlla yokk leeram, daf ma daan wax Babacar, ma ne ko laay, mu ne ma lu ñuy xëccoo rek Maam Alassane mi amu ca cër, lu ma nit gën a bëgg ma bàyyi kook yow. Loolooy jikko sang. Nit ki dalay tooñ nga koy baal, nit ki dalay xañ nga koy jox, nit ki dalay bañ nga koy bëgg. Loolooy jikko sang. Yàlla nag ne nattu woon nañu ña leen jiitu woon ngir xam ñi nga xam ni ñoo dëggu. Ñoo dëggu ci lan? Ñoo dëggu ci seen pas-pas, ñoo dëggu ci seen ngëm, ngir it ñu xam ña nga xam ni ay kàcckat lañu. Nee na nu gëm nañu, fekk ne gëmuñu. Effet de masse bi rekk leen di yóbbaale. Bu ñëpp waree ñu woor, bu ñëpp jullee ñu julli, dàq la sol lu weex, dàq la yore kurus, tocc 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 tocc, te duñu wax lu baax ci nit. Kay jàppale diine sax ña nga lay indil gàllankoor, bëgg a jël diine ji def ko làmbu golo. Wala yaalamanna allahu lazina saddaqu wala yaalamanna alkaazibin. Ndax boo nee gëm nga Seydina Limaamu, gëm nga ni Yàllaa ko yónni, foo gis lu taq ci moom danga koy bëgg. Kon nag fa tabarakallahu, Yàlla épreuve yi muy teg dafay bari ci ay jaamam, waaye nag ngëm moom mooy mën a tax ñu réussir épreuve yooyu. Lu xew ci jamono, sang ba Seydina Limaamu xibaaroon nañu ko. Loolu lañu Tafsir Maxtaar loo wax ci Bashir Muhibbin. Bàyyi lay daan na waxtaan ak mag ñi, naan leen jamono ngi ci jamono, reyante gi dina bari, deret ju bari dina tuuru, rawatina nag ci xeet wu weex wi. Jamono ngi ci jamono, follantey nguur dina bari. Jamono ngi ci jamono, feebar yi lëmbe àdduna dina bari. Lu mel ni ki peste, muy épidémie rek. Kon lii sang bi Seydina Limaamu xibaaroon nañu ko, ndax bàyyi lay Yàlla daka xamal lu bari luy ñëw ci jamono. Ma joxe ci misaal, peut-être du am rapport trop ak thème bi. Thierno Amane Mbeng nee na mi ngi fàttaliku maamam ba mu njëkkee gis avion, nee na dafa tàccu yuuxu ne xënd xënd ma naaw na, Limaamu waxoon na ko. Ndax nee na bàyyi lay daf leen daan wax ne ndax xam ngeen ne jamono ngi ci jamono, nit dina jóge réew ak réew te xënd xënd yii la ay dugg ngir dem réew ak réew. Nit dina fi xëye reere ji Makka dugg ci xënd xënd yi. Xënd xënd ay jën la yoo xamante ne ni dafay nekk ci géej, waaye dafay tëb lu bari, mel na luy naaw. Am na foog naa ñu koy wax naaw naaw, muy xënd xënd. Kon Thierno Amane Mbeng nee na mi ngi fàttaliku maamam ba mu tàccoo yuuxu ne xënd xënd ya naaw na, Limaamu waxoon nanu ko. Góor gu ñuy wax Kaara an dëkkoon Cambérène, bi muy laata génn àdduna nee na li ma Limaamu waxoon lépp ci jamono, jaan ju ñuul jeeg, mbott mi daw ci kawam ak gunóor yeeg, nee na gis nañu lépp ba mu des lenn. Bàyyi laay def leen daan wax ne xanaa xamoo leen ne Di ngeen dem ba jamono ndoxum Waalo ngeen di naan. Di ngeen dem ba jamono yéen waa Ndakaaru ndoxum Waalo ngeen di naan. Góor gi ne waaw, Limaamu ba muy wax loolu xanaa boobu xamul, ndax ba waa Waalo ñëwee la leen Limaamu xibaar loolu, ne leen moonte day da ngeen dem ba jamono ndoxum Waalo ngeen di naani. Góor gi ne Limaamu wax lépp gis nañu ko ba mu des loolu. Kon ba Lac de Guiers commencé di approvisionner Cap-Vert ci ndox, góor gi fekke woo ko, waaye njabootam fekke nañu ko. Kon bu ñu Seydina Limaamu xibaaree ci jamono, jox ñu nag solution ci tiisu jamono, lan moo ci solution? Kon war nañu jël solution yooyu, xam ne moom moo nu gën a xam jamono, xam ne moom moo xam saafara jàngoroy jamono. Kon nag Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, ba ko Yàlla wane àdduna, daf ne na ngeen xam ne day i'lamu inna zamana ittaraba wa ixtalata wa dhalika fanaun fanzuru kayfa kaana al maau in afna tasuul baqiya. Mu ne xam leen ne jamono yëngatu na te jamono jaxasoo na. Mu ne loolu nag dafay màndargal jeexitu jamono. Mu misaal ko ci ndaa, nee na bu ndox may demee bay waaj a jeex, nee na dafay lënt, moom la ñuy wax lënjit, tasuul baqiya. Waaw, ñu ne ko kon bu boobaa lu ñuy def? Mu ne kon fajtaidu, na ngeen farlu fi sadaqati, ci sarax. Kon gis ngeen, kon jamono jii nanu góorgóorlu ci di bari sarax. Chérif Al Ousseynou, Yàlla na Yàlla yokk leeram, ndeysaan, ku mës a ñëw mu ne la del saraxe, bul xeeb dara, boo génnee jëndal mbuusu ndox saraxe. Ndax wolof la muy wax ne Yàlla xeebul yéemul. Sarax lu mu tuuti tuuti am na lu mu la fànqal, lu mu tuuti tuuti am na lu mu la fànqal. Kon bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam ne na ngeen farlu ci sarax. Mag ñi nekkoon ak Seydina Isaa nee nañu Seydina Isaa daawul xëy bés te saraxewul. Foog naa ni loolu bari xam nañ ko ci kër gi ba ci njabootam, ñu fonk saraxe lañu. Kon fa tabarakallahu, e lii saafara ci tiis wi bokk na ci bari sarax. Bàyyi laay nag wax ñu liy njariñu sarax. Mu ne li annaha tadfaul bala. Foog naa ni COVID 19 bi ñu koy wax corona, balaa la, balaa bu mag. Kon nag balaa boobu sarax mën na ci doon saafara. Mu ne it wa taqi masaari su, sarax dina jiñ nërmeel yu ñaaw yi. Waaw, nërmeel yu ñaaw yi mooy dee yu ñaaw yi yoo xamante ne ni fa tabarakallahu maara day imsi. Waaye mu ne sarax yamul foofu, tajlibu rizq, dina xëcc wërsëg, dina bijj wërsëg. Kon foofu ci àdduna la, waaye ci àllaaxira it sarax dafay am lu mu lay jariñ. Ñu ne ko lan lañu fay jariñ? Mu ne takkunu dina nekk zillan ker li saaxibihi, ñeel boroomam, yowmal qiyaamati, bésub taxawaay ba. Kon nag mbokk yi, nañ ciy góor-góorlu. Lu waay daan saraxe nanga ko yokk, lu waay daan saraxe nanga ko yokk. Te nag ni ma ko waxee, Yàlla xeebul yéemul. Ñaan Yàlla it lu mën a dimbali nit la ci jamono yu mel nii, ndax adduwaaw silaaxul muumin, ñaan mooy gànnaayu jullit. Te nag Lu mel ni bu daan am, mag ñi daan nañu daje di ñaan, te maa nangoo ci làmmiñu xalifatul muslimin, xalifatu rasul Seydina Ba Abdullahi, mu ne yu mel nii bu daan am, Seydina Isa daan na ci digle ñaan suuratu ilaafi Quraysh li mu juróom-ñaar. Kon nañ koy baril di jàng fatiha, di jàng juróom-ñaari lilaafi Quraysh, di ñaan Yàlla jële fi mbas mi, di ñaan Yàlla it muccal ñu ci mbas mi, muccal ci suñu njaboot yëpp. Mu mel ni nag jullit lu ñëw rek, ndax bàyyi laay da daan wax naan lu ñëw rek seen ngëneel la, lu ñëw rek seen ngëneel la. Xoolal loolu ci li ñu tuddee attitude mentale positive, ci positive, ci rafet njort ci sa boroom, ci rafet njort ci sa moroom, ci rafet njort ci sa bopp. Bàyyi lay rafet njort dong la jàngale alayhi salaatu wassalaam. Ba lu ñëw lu mu metti metti nee na seen ngëneel la. Moo tax lu ñëw rek fexeel ba am ci gis-gis bu rafet. Kon bu lu mel ni taxawee, ñu obligé ñu toog ci kër yi, ñu obligé ñu gàttal suñuy tànk, ñu obligé ñu restreindre suñuy contact. Waa nañ ko jël fexe seet naka lañ ci barile suñu jaamu Yàlla. Confinement, yaa ngi ci kër ga, waroon dem mënatoo dem, waroon liggéeyi mënatoo liggéey. Xëyal suba julli fajar, am nga jot, toog nga sa kër, defal sa wird. Yoor yoor jot na, am nga jot, bàyyi lay jox ne la naafila yoor yoor boo xam ni daf daan wax mag ñi moo ëpp yool fanaane naafila xëy yendoo koor nga def ko. Waxtu wu jot nga julli ko ànd ak njàpp booleeg zikr. Bu guddi jotee ndax am nga jot xëyoo liggéey nga def xiyaamu layl. Bàyyi lay ni ko Baye Ablaye Sylla waxe ci isaalul jaxle, nee na ku bari woon waaw kasriru salaati fi zulmi duja. Nee na Bàyyi lay alayhi salaatu wassalaam ku bari woon julli la ci guddi, guddi gu lëndëm lëndëm gu tar. Ku bari woon it di wéetal boroomam la, moom dong ñu fekk ko muy xalaat ci boroomam di jooy jooy yu metti, moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Kon nag ginnaaw jot am na, jot googu def ko jaamu Yàlla. Bàyyi lay digal ñu kasratu salaatu ala nabi, na ngeen baril di julli ci yonent bi. Bàyyi lay digal ñu kasratu tilaawatul qur'an, na ngeen baril di jàng alquran. Jot am na, fexeel ba weer wu jot nga wàcce kaamilu alquran. Jot am na, fexeel ba matal say wird, fexeel ba matal say tasab. Jot am na, fexeel ba gis kilifa gu mel ne Seydina Alioune nekk na la jox lim ci latif wala mu jox la lim ci salaam, nga koy def di ko jaamoo sa borom. Mu amaat jaamu Yàlla bu am solo, Seydina Limaamu digle ko, daan ko def lool, muy baril di naafila koor, di baril di naafila koor. Ndax amaana mënatoo génn def épreuve physique na nga ko daan defee, liggéey bi daan na lakk lu bari ci say calories. Pour nag nga éviter un bon point, ngay def kooru yonent Yàlla Daawuda. Gis naa ñu yeew ñoo xam ne macha allah confinement bi ci échange yi may am ak ñoom dem nañ ba jël attitude yu baax yooyu nga xam ne dañuy woor tey dog suba, wooraat tey dog suba. Ndax bu fekkee da ngay toog rek di lekk rek di naan lu neex rek, bu yàggee feebar dugg, diabète dugg, tension dugg, yeneen ak yeneen ak yeneen dugg. Kon ngir am hygiène de vie Fexe di góorgóorlu di ca woor wooru naafila, ndax jot am na, toog nga sa kër fa tabarakallahu, ngir bañ obésité yeneen yu mel noonu nga xam ne dafay favoriser ay feebar. Ngay nu woor lu bari, di def nawaafil yu bari, di def istixfaar yu bari, di def laa ilaha illallah yu bari, di def salaatu ala nabi yu bari. Gis naa ci ñoo xam ni tey cours en ligne yi looloo ko favoriser, mënatuñu dem, mais góorgóorlu nañ ba liifantu nañ ba ñu ngi liir arabe, di jàng alquran, te li leen ko faciliteel mooy confinement bi. Kon nag ñu gis ne fa tabarakallahu li bàyyi lay doon wax ne lu ñëw rek seen ngëneel la, ñun ñooy xool situation bu ñëwee naka la ñuy fexe ba situation boobu nekk en notre faveur, te lépp dafay participer fa tabarakallahu ci lu fi jële mbas mi, ndax ñaan Yàlla mën na lu ne. Waaw, ñaan Yàlla mën na lu ne. Kon fa tabarakallahu bàyyi laay ku bëggoon ñaan boroomam la. Mag ñi wax nañ ni bu daan julli ba pare ñaanam day yàgg. Bàyyi laay lu nekk daan naka ñaan boroomam. Waaw, kon nag fa tabarakallahu nit ki loo bëgg rek ñaan ko sa borom, ndax sunu borom huwa ala kulli shay'in xadir. Kon fa tabarakallahu ñi ngi dellu di santaat ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla muccal ci jàngoro ji, ci musiba bi, muccal ci seen njaboot, muccal ñu ci, muccal ci bépp jullit. Ñi ngi naan borom bi subhanahu wa taala la ngeen fay def muy sàkku wërsëg, yàlla na ko Yàlla yombal te yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñi ngi ñaan Yàlla mu sàmmal nu sunu ngëm, ndax nekk réew moo xam ni amaana diine nootu fa, diine dund fa, dund ko fa du yomb, waaye Yàlla mi am ndimbal, yàlla na leen Yàlla dimbali ba fa tabaarakallaahu ngeen mën a sàmm seen ngor, sàmm seen diine, njaboot gi ngeen bàyyi gannaaw Yàlla sàmm leen, ngeen dem ba dellusiwaat ci réew mi ci jàmm ak salaam ak dal, ba mën di dem jàmmalaay di ziyaare ji sang bu tedd bi. Fa tabaarakallaahu ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mu mel ni dafa guddi, moo tax ñu tënk waxtaan wi ci noonu, ci loo xamante nii rek mën nañ ci jàpp incha allah. Di ñaanal daara ji yëpp nag, yal na Yàlla barkeel ko, yal na Yàlla yokk ko fa tabaarakallaahu. Di ñaanal mbooleem jullit yëpp, di tëj di ñaanal xalifatu rasul Sidina Abdullahi, Yàlla nay bég fu mu toll. Man loolu mooy sama ñaan ci moom, ndax yàgg na noo bégal, yàgg naa dëgëral sunu pas-pas, yàgg na bégal jullit ñi. Kon moom Yàlla nay bég fu mu toll fa tabarakallahu. Yàlla defal ko mbooleem xulafaaw yi, Yàlla defal ko mbooleem njabootam gu tedd ga fa tabarakallahu. Di defal nag mention spéciale soxna yu tedd yii ci daara ji. Naa ni góor ñi duñu ma mere, waaye boobu ba tey ay jigéen laa gis ñuy tari, góor ñi gisuma leen ñu tari. Kon nag dama leen di jagleel benn bëyit boo xam ni foog naa ni seen Alioune dina ko mën a aw. Bay laay jaamuloo nga jigéen may ko buum ba muy liir, bàkkaloo ka jalil mi di laaw raxmaan. Ilalaaw Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nañ di jaamu raxmaan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Di jaamu Rahman.
Mam Baay Laay, jaamuloo nga jigéen may ka buum ba muy lii.
Wala.
Bàkkaloo ka jëlil mi di laawu Rahmaan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah, nan di jaamu Rahman.
Illallah. Mam Baay Laay, jaamuloo nga jigéen may ka buum ba muy liir. Bàkkaloo ka jëlil mi di laawu Rahmaan.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, nan di jaamu.
Mam Baay Laay, lakkal xalel ya ñu sella ñu teel a xam buur. Yaa fi woote li gën, yaay boroomi marjaan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nan di jaamu.
Mam Baay Laay, lakkal xalel ya ñu sella ñu teel a xam buur. Yaa fi woote li gën, yaay boroomi marjaan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
nan di jaamu.
Mam Baay Laay, duusu géej du ko laal, aw niir aka daan tiim. Duusu géej du ko laal, aw niir aka daan tiim. Yàlla bindul ku ni mel, mooy Habibu Rahman.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah, nan di jaamu Rahman.
Illallah. Mam Baay Laay, jaamuloo nga jigéen may ka buum ba muy liir. Jaamuloo nga jigéen may ka buum ba muy liir. Jaamuloo nga jigéen may ka buum ba muy liir. Bàkkaloo ka jëlil mi di laawu Rahman.
Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nan di jaamu Rahman.
Rabul jaliloo dollil salaam ci Baay Laay. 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 Ci ñoñ ji ak saa bayaañu ceeri diiwaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Boobu nag soxna yu tedd yaa ko moom nag.
Macha Allah, macha Allah, oustaz, def naa professeur Moukhadam li mu fi bàkk nii ci jagleel ko jigéen ñi itam muy lu am solo. Waaye xam naa rek waxtu wi nag moom daanaka daf ñu xoj ci lu bare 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 bari. Kon xam naa rek dañuy tàggatoo fii rek, bu fekkente ne président jox na ndigal ñu tëj li nga xamante ni moom moo di jotaay bi. Président Laye Makhtar. Waaw, activé sa micro. Waaw, bismillah. Bu fekkente ne amuloo looy tëjee rek ñu ñaan.
Kon ñu
Di fàttali rek ne ni ñu ngi woon direct ci Jàmmalaay FM ak Jàmmalaay TV nekk ci fële ci New York. Ñu ngi doon jàllale ci Facebook bi ak YouTube bi li nga xamante ni moom mooy journée culturelle daara Ousseynou Laye ak daayira Milan. Ñu doon ko suivre itam ci rajo Jàmmalaay FM en direct.
Ah, di dolli sant Yàlla rek, di masawu coono ñëpp aussi, di jégalu aussi waa daayira yëpp ak ñi nga xamante ni ñu ngi suivre, ndax problème heure bi ñu am ci li nga xamante ne ni daf ñu ci dab. Ñu ngi ci jégalu ñëpp, di ci baalu ñëpp ak ndax du suñu coobare. Di dolli sant Yàlla aussi ci bi mu ñu mayee ba ñu teral ko ci jàmm. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan suñu boroom Yàlla na ñu may ñu teewe ko ay yooni yoon yu bëri. Di ci gërëm aussi ñi nga xamante ni ñoo ci jàpp, muy waa presse bi, Jàmmalaay TV, Jàmmalaay FM, ñu nekk ci plateforme yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan suñu boroom Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Vraiment lii moom Ñun lu ñu gis suñu bopp, ndax amuñu lu gën lii, te circonstance yi moo ñu tànc ba yóbbu ñu ci lii yëpp. Nañu ñaan suñu borom Yàlla ñu Yàlla jàppale, musal ñu ci mbas mi ba ñu mën a delluwaat suñu activité yëpp. Di ñaan suñuy sang yi nga xamante ni ñoo leen fi nekkal, Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, dolli ñu sutura, dolli ñu xewal. Di jaajëfal aussi professeur Ababacar Laye ci waxtaan bi nga xamante ne nii vraiment macha Allah, yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla barkeel ko, am ñu sa fay, yal na Yàlla fayal. Di santaat aussi soxna yi nga xamante ni ñoo def prestation ak ñi nga xamante ni taxawoon nañu bés yëpp. Di ñaan suñu borom Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Vraiment amuñu kaddu yu gën a kii, mais bu ñu amoon lu ko ëpp dinañ leen ko jox, ndax temps bi aussi daf ñu xaw a xoj. Gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan suñu borom Yàlla ñu Yàlla may sutura, defal ñu xewal, bàyyi ñu fi ba ci yeneen édition ñu teewee ko ni nga xamante ni moo gën ci ñun ba mën di saafonte incha Allah. Jërë ngeen jëf, Laay Maxtaar.
Kon jërëjëf Laay Maxtaar. Mbokk yi nga xamante ni yéen a doon déglu si rajo Jàmmalaay FM bi, li nga xamante mooy journée culturelle daayira Serif Al Ousseynou Laye ak daara Serif Ousseynou Laye ak daayira Milan, mu nekkoon seen événement bi nga xam ne moom la ñuy def annuellement, ak confinement bi nga xam ne moom moo am moo tax ñu defe ko nii pour marquer li nga xamante ne moom mooy bés bi. Yàlla ñu Yàlla defal sutura ak jàmm te yàggal fi sunu xalifa Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw. Di gërëm ñi nga xamante ni ñoo jàppoon ci émission bi ba mu yegg si fii, muy Limaamu Laay Aan nekk fële ca Amérique ak waa Jàmmalaay TV ak ñi nga xam ne mooy waa Jàmmalaay FM. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di ko teg ci loxo Chérif Makhtar directeur mu wasaare ko ñëpp. Di gërëm itam Aliou ak Sena Jibril ak Babacar mi nga xam ne moom moo ko woon tey ci émission bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Walaay Seydina Imaamul Mahdi yo imaami Ousseynou.
Seydina Waaw yaa Serifo Ibnu Seydina Imaamul Mahdi imaami Ousseynou.
Waaw yaa Serifo Ibnu